Bismillah, ma tàmbaleeti way Maam Abdullah di jooy, sunu góor ga nelaw na. 14 septembre la xëy ci dimanche, ni dëngam wuti bu laawu buur. Maam Abdu nelaw na, ko dajeel mu ngay jooy. Tanaan la Maam Abdu doona yonneen ba nelaw na. Dimanche lanu xëy, asamaan si niis, jaww ji di jooy, suuf di jooy, géej di jooy, yi dem ak Moulay Aziz. Maam Abdu nelaw na. Kii mooy koo xam ni amul bàmmeel, xol boo dem fekk mu loose ko. Maam Abdu nelaw na, cey da baax, cey da baax, cey da baax. Yaa yore jikkoy sa baay Maam Mawdo, te Maam Mawdo jikkoom mooy jikkoy Rasulillaay. Maam Abdu nelaw na, ci Yàlla moo di buur, Muhammadu mooy Rasul. Maam Abdu yore donay Rasul. Maam Abdu kenn la. Ñoo ngi ñaan bi jaayi nabi, Yàlla sàmm njaboot yi mu bàyyee bi jaayi nabi. Maam Abdu nelaw na, cey sama góor gi. Ay 14 septembre di suba la Maam Abdul Aziz moo sa xëyoon ni dangam wuy ji boroomam, xol yépp àndandoo, ànd ak ngëlëm, bët yi àndandoo di tooy rangooñ, di ànd ak jooyi xol yu dul jeex ba abadan. Yaa Abdul Aziz nelaw na. Ñoo ngi ñaan bi jaayi nabi Muhammadul Amin Ndooy mi ka wax lii, at mu nekk mu man di wax lu raw lii ci barke Maam Dabakh nelaw na. Bismillah,